بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéenay safoo la chaîne leader muy Réew Maaw TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay bi leen Yàlla jox, waaye di leen ñaanal guddi gi fan ak wér-gu-yaram te di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte ak contentement bu baax ci ni ngeen di bàyyee xel chaîne bi, ci topp waxtaan yi ak yóbbal yi. Yal na Yàlla fay leen, waaye yal na Yàlla nangul nu suñuy koor te jéggal nu suñuy rëcc-rëcc. Mbokk yi, dellusi nañu ci suñu yóbbali koor. Mu mel ni ñu ngi ci 10 fan tey ci weeru koor, kon ñu ngi ci yóbbalu fukkeel bi. Ñu indi leen xadis Yonente bi alayhi salaatu salaam bi nga xam ne Sayyidatuna Aïcha moo ñu ko nettali, di wax Yonente bi alayhi salaatu salaam dafa mas a toog néegam, mu dégg ko muy ñaan, di wax naan: Borom bi subhaanahu wa taala, maa ngi lay ñaan képp koo xam ne dénk nañ ko postu ci sama xeet wi, mu war caa def ak jàppandal ngir jaami Yàlla yi, waaye mu tengal te jafeel ko, Yàlla na nga tengal ay mbiram, jafeel ko. Waaye niki noonu itam, képp koo xam ne nekk na ci postu te la tax ñu teg ko fa xam na ko, bay woyofalal nit ñi la ñu fay soxla, jàppandal la leen ko, Yàlla na nga jàppandal ay mbiram. An Aïchata radiyallahu anha qaalat: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu fi bayti hada: allahumma man waliya min amri ummati shay'an fa shaqa alayhim fashquq alayhi, wa man waliya min amri ummati shay'an fa rafaqa bihim farfuq bihi. Rawahu Muslim. Mbokki, sunu yaay Aïcha dafa wax ne Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa mës a toog néegam, mu dégg ko muy wax di wax naan: yow suñu Borom, maa ngi lay ñaan képp koo xam ne yor na postu war a jàppandalal sama xeet wi, la tax ñu teg ko fa mu di leen ko jafeel, yal na nga jafeel ay mbiram. Kooku de yal na nekk ci ay jafe-jafe. Waaye ba tey itam, képp koo xam ne ba nga nekkee ca postu ba itam yaa ngi cay def ak jàppandal, la tax ñu teg la fa xam nga ko, yaa ngi yéwénalal nit ñi la ñuy soxla ci yow, yal na Yàlla def ak jàppandal ci say mbir, te kooka ci ak jàppandi, ay mbiram ci ak jàppandi rek lay nekk ala kulli xaal. Mbokk yi, mu nekk hadis boo xam ne mel na ni gàtt na, waaye li mu ëmb yaatu na ala kulli xaal. Ndax ku xool fii jamono toll ci ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk suñu réew, ci poste yi nga xam ne ci la ñu nekk, moo xam ministre lay doon, moo xam député lay doon, moo xam président lay doon, moo xam sax maire lay doon, xatta sax ba ci ki nga xam ne moo nekk ci hôpital bi, wala mbooleem xeeti poste yépp rek, gis nga ne bari na ñu fa nekk te mérito wuñu ko. Lan moo tax mérito wuñu ko? La tax ñu teg leen fa, benn, xamuñu ko; ñaar, yemuñu ci ñàkk koo xam, waaye la fa nit ñay soxla dañ leen ci chantage, di leen ci teg ay coono, ñu di leen jox ay rendez-vous di fausseté, ñuy dem ak a ñëw ci loo xam ne war nañ koo mën a lijjanti ci benn bés wala ci benn waxtu. Par exemple, da ngay dem ci barab boo xam ne lu mel ni mairie wala yu xeetoog yooyu, bépp barab boo xam ne dañ fay lijjantee wàllu këyit, da ngay dem war a toppatoo këyit boo xam ne gratuitement lañ la ko war a toppatool, ñu di la ca laaj xaalis ba noppi. Bu doon dañ lay laaj xaalis ba noppi sax defar ko ci benn ci bés bi nga ko soxla, nga ne alhamdulillah. Waaye dañ lay laaj xaalis ba noppi, li ci ëpp ci nen ñi di la dawloo. Ndax wolof dafay wax, bu nee ñëpp a yam rek, am ñu gedd seen cër. Dina am ay benn ci nit yoo xam ne danañ jubal la tax ñu teg leen ci poste yi, danañ ko xam, danañ def ak jàppandal ci nit ñi. Waaye li ëpp ci ñenn ñi, loola yebewuñu ko xel, duñ ko bàyyi xel. Te kat yëguñu ne sax ñoom ñi leen di soxlaal muy askan wi, ñoom ñoo leen di fay, ñoo leen fal teg leen fa ba noppi itam li nga xam ne mooy seen salaire ci seenaw ñaq lay jógee. Kon kooka boo xamoon ne kii kat lii ñu ma teg, li poste bi ñu ma teg, moom bokk na ci ñi ma fi teg, bokk na aussi ci ñi may fay, te lii muy soxla ala kulli xaalin état bi moo ko moo lépp loo xamante ay moyens la, état bi moom moo leen ci war a jàppale. Kon lépp loo xam ne ay frais la, ci état bi la tënku, ci la aju, moom gratuitement lañ ko war a jox kayit bi, waaye nga koy sonal ci kayit bi ala kulli xaalin. Mbokki, loolu nekk lu ñaaw a ñaaw, te loolu côté boo lamb rek ala kulli xaalin da nga ko daj. Boo demee ca poste de santé ba, wala ca hôpital ba, wala ca école ba, wala ci xeetoog yooyu, ay poste la yoo xam ne Bari na ñu ñu koy dénk ñoo xam ne ala kulli haal la ëpp ca ñoom la tax ñu dénk leen ko, xamuñu ko te defuñu ko. Boo xoolee rek suñu pencum ndaw réew, lu mel ni suñu député yi nga xam ne ñooy nekk Assemblée nationale, léeg-léeg mbokk yi da nga leen di seetaan ba yàgg da ngay mujj mere sa bopp. Ala kulli xaalin da nga leen di jëppi, waaye da ngay far sax yërëm leen. Ala kulli xaalin mu nekk loo xamante lu doy waar la, te kenn ku ci ne war cee bàyyi xel. Kon kenn ku te nekk bàyyil xel ne yonente bi alayhi salaatu salaam yitteem ci xeet wi foo ko takk weesu na ko. Maanaam mbiri xeetam wii daf ko yitteel loolu ala kulli xaalin, ba tax na mu yëkkati ñaan gu rëy googu, ñaan ko képp koo xam ne yaa ngi tengal loo waroon a yombalal ci xeetam wi, yal na Yàlla tengal say mbir, yal na ko Yàlla jafeel. Waaye képp koo xam ne yaa ngi defal xeet wi ak jàppandal, yal na Yàlla defal la ak jàppandal. Kon xeet wi lu ko ñor la ala kulli xaalin. Waaye gis nga ne ba tey itam ma ngi yee ñi nekk ci poste yi, te wan leen ne da ngeen a war di dox saa su nekk ci yittey jaam yi, ci di leen defal li nga xam ne moom la ñu bëgg, te di leen ci defal ak jàppandal bu baax a baax ala kulli xaal. Waaye itam mel na ni luy tëkku ñi nga xam ne itam poste ba bañ fa nekkee la leen war defuñu ko ala kulli xaal. La mu leen di tëkkoo bokk na ca mooy saa soo tengalee rek Yàlla tengal ala kulli xaal. Kon fexeel di jaf di defal ak jàppandal bu baax a baax ci ñi nga ko seqal, suñu borom di def ay jàppandal ci say biir ala kulli xaal. Waaye gis nga itam ne uslub at tarhib wa targhib dafa bokk ci pédagogie ñi nga xam ne dañuy woote jëme ci yoonu Yàlla, te mooy di xuppe ak di bégle. Nit ki boo ko dee tere dara, da nga koy wax ne ko ah, na nga moytu nangam, ndax soo ko defee daan sangam mën na la cay fekk, te boo ko bàyyee mën nga ci am tiyaaba sangam. Waaye itam boo koy digal itam war nga ko mën a xemmem loo ci lii kat boo ko defee mën nga cee gañe nangam ci yool, waaye ñàkk gay def itam mën na laa xañ yiwu baree bare. Mbokk yi, ñu ngi bëgg a guddal te agsi nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi. Lii mooy li nga xam ne moom la ñu indi woon tey, mu nekk suñu yóbbalu koor. Ngeen àndoon ci ak seen mbokk Oustaz Abdoulaye Faye. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني.